Mbaye Ndoye, nekk ci commune bi, chargé l'organisation ci li nga xam ne mooy vacances citoyennes bu Médina. Lépp loo xam ne ñu ngi ko ciy def, maa yor organisation bi. Tey def nañu CM bi Mansour Sy Malick, jóge fa dem jokay jàkkay fële nga xam ne mooy Ngaraaf, jóge Ngaraaf dem fee nga xam ne mooy Kaay Ousmane Diène, parce que léegi dañ ne première sortie penc yi la ñuy dem, jàkka yi, lieu symbolique yi fa la ñuy dem defar ko ba pare. Bu ñu demee si lieu symbolique yi ba pare nag, deuxième programme bi mooy nag ñu commencé tas équipe yi, ñu dugg ci koñ yi. Mais actuellement tout ci ñuy def mooy dañuy dem songo koñ yi, lieu yi nga xam ne mooy askan bi yëpp ñoo fay tasandoo di ko soxla. Pour première week-end yi fa la, première semaine yi fa la ñuy dem, de lundi au samedi. Lenn rek la ñu mooy am repos, mooy vendredi. Vendredi lañ jox jour de repos, mais en dehors du vendredi, tous les jours ñu ngi sur le terrain, dañuy dem wàcc dem. Te chaque jour nag ñu ngi coordonné di dem fi nga xam ne mooy lieu bi nga xam ne mooy choix bi nga xam ne tey fa lañ jël. Te choix bu ñu jël tamit du choix boo xam ne dañu toog rek ne tey nañ dem fi, tout est réglé. Fépp fu ñuy dem rek dañuy réunion chaque ngoon 17 heures, y a une commission d'organisation cabinet du maire, wax lan la ñu war a xëy suba def ko, si loolu la ñuy tënk. Dañu jël ay élèves, ay étudiants, ay yoo xam ne jotuñu miin liggéey bi, ñu nekkaale nag tamit si formation. Moo tax actuellement mënaguñ leen tas. Moo tax semaine yu njëkk yi ñu ne les 250 yëpp ñooy àndandoo fu ñu dem diggante 9 heures ba 1 heure, ñu mën ko def benn liggéey mu jeex, parce que ñoom dañ leen di former waale pour ñoom ñu xam liggéey bi, parce que ay élèves yu am bac ñoo ci nekk, ay étudiantes ñoo ci nekk, te ñëpp xam nañ ne bic ak feuille lañ tàmmoon, tàmmuñu woon baleex yooyu. Ñu duggaat ci beneen ligne de cadre de formation, parce que vacances citoyennes bi dañ ci jël pour tasaale si xolu yenn xale yi, pour ñu xam ne liggéey dafa am solo te y a pas de sous-métier. Mais nag liñ ci jaaxal mooy léegi dafa bari volontaire. Démb joxe nañ 50 t-shirt pour ñi nga xam ne dañu ñëw, kenn jëlu leen, ñëw pour jàpp si liggéey bi. Tey si suba bi ñu xëyee tamit joxe nañ 75 t-shirt. Ça veut dire que nit ñi ñu ngi ñëw. Boo ko jëlee si xayma, ñun 250 lañ nattoon, mais actuellement ñu ngi si 450 personnes ñoo xam ne ñu ngi ñëw pour di jàpp si liggéey bi si gratuite 150 yi. Leen njëkk indi mooy Médina la ñu dëkk, Médina si xol la ñuy dund, loolu la ñuy dund ak ñun. Mais ku xam monsieur le ministre maire Mouhamadou Bamba Fall, xam ne du neenal nit. Et ñooñu ñëpp ñu ngi leen di bàyyi xel, di xool lan la ñu mën a defar ñoom après, parce que xëy na mi ngi dem di uti ay fonds, mi ngi uti bu moom la bii di wax léegi. Xëy na ñooñu yaakaar nañu sax ne bu ñu demee ba si kanam war nañ leen mën a jël ñu jàpp ci liggéey bi, seet ku nekk loo am, parce que vacances citoyennes bi am na action citoyenne la, mais bëgg nañ ci tamit parents yi si 3 mois yi ñu am loo xam ne bu école di tijji dinañ ci mën a jàpp pour seen njaboot yi si biir kër yi. Programme yi bari na, bale bi benn pàcc la si. Tey boo xoolee démb école football yi commencé nañu, mais école football yi, y a 17 école football, mais en dehors de 17 école football yi, ñoom dañu jël xale koo xam ne dëkk na ci Médina te di xale bokkoo benn école football, nga ñëw ñoom ñu tàggataale la. Démb bi may discuter ak ñoom, ñu ngi si 1002 enfants yoo xam ne ñoom ñu ngi leen di gérer, mais seen tournoi commencé na. Boo jugee si football bi, am na tournoi de lutte, ñu dénk ko Coriace, moom moo ko war a organiser. Ñu war a dem si mbay koñ yi def benn genre tournoi. Après si 110 ans au Médina yi si la ñu fas yéene def finale. 110 ans yi tamit ñu ngi koy waajal, mu war a nekk festival esprit panal la, loo xam ne gëj nañ ko gis, ça fait des années, ñu bugg ko indiwaat, nga xam ne askan bi yëpp ñu ngi ci. Mais loolu dañ ko bàyyi conseil municipal yi, comme ñoom ñooy conseil, ñoom ñu ngi siy discuter. Bu ñu ci paree ñu indi ko en œuvre teg. Bu ñu jugee si loolu tamit, am na tamit tàggat yaram, parce que bëgg nañ communion bi Médina, synergie bi, nit ñi gën a duggante. Chaque 20 heures war nañu ñëw fii à partir de 12. Am na groupe fitness boo xam ne tijji nañ leen, war nañ ñëw fii si allée Chérif Ousseynou Laye, fi la ñu war a entraîner. Cours de vacances bi, gis ngeen ñee toog ñu ngi inscrire. Am na ñetti école yoo xam ne jël nañ leen, muy Mour Diop, Assane Ndiaye Alou si côté Médina bi, côté Gibraltar beneen wàll ba waxi tamit na jël nañ fa foofu. Suñ jugee si loolu, ngoon gi am na camp de vacances. Camp de vacances bi ñu ngi nattoon 300 enfants fële, am na 100 Gibraltar, fii ci Kër Maam Dabaax ñu am fa li nga xam ne mooy 200. Mais ni ma gisee inscription yi di dem pour ñu war a commencer le 12, dama ragal ne yëf yi dina jéggi dayo. Et am na ñi nga xam ne ñiy dund Médina, ñuy jug pour intérêt de la Médina. Li ma si profité rek di leen remercier, di leen wax gis nañ liggéey bi, te du liggéey ngi sel xaaru leen ñu ne leen kaay leen Am leen nangam pour ngeen liggéey. Yéen a ngi ñëw, comme li nga wax, volontariat pour di liggéey pour Médina. Te lii ñuy wax rek, Mouhamadou Bamba Fall, ku ko lebal ker mu fay la guddi. Parce que li gën a diis, li gën a rëy si vacances citoyennes bi, defe naa commencé gul. Lii ñu jot a gis rek lu ndaw la, parce que un budget boo xam ne dem na plus de 100 millions et quelques, yaakaar naa ne ñëpp xaj nañ ci. Te presse Médina yi tamit kenn mënu leen bàyyi, parce que mbir mi bëgg nañ mu yegg foo xam ne sori na, te ñëpp xam nañ ne borom bët bi jarul xeeb, parce que fi mu mën a yóbbu message kenn mënu ko fa yóbbu.
Dak Medina.